Wa rahmatullah, mbokk yi ñuy suivre ci chaîne bi, ñu ngi leen di ziarat, di ndokkeel ñëpp, di leen ñaan ngeen wéy di gën di abonné ngir notification yi ngeen koy gën di am. Tey nag dañuy ñëw ak yéen ci siru bu am solo, ndax bu ñu fàtte ne di waxtaane àdduna rek baax na, waaye léegi tamit di waxtaane àllaaxira ak di xool yóbbal yee ci jëm am na solo. Tey dañuy ñëw ak yéen ci benn siru bu am doole, muy suratul Ghafir ba suratul Qamar, maanaam li tàmbalee suratul Ghafir ba jeexee suratul Qamar. Su ma jumul 15 saar lay doon wala 16 saar. Képp koo xamante ni dangaa bëgg a defal njot, maanaam ab néew wala sax nga njotal sa bopp ci sawara, danga koy jàng guddi aljuma baax na, guddi altine baax na. Ginnaaw ñaari rakka rek ba noppee nga tàmbali suratu Ghafir ba jeexalee suratu Qamar. Incha allahu rabbi, ku ko def njot nga sa bopp ci sawara. Wax nañu tamit néew boo ko defal, même bu fekkoon dafa nekk ci njàqare wala mu nekk ci mbugal, guddi gën ko ko defalee da nga am yëg-yëg ne génn na ci njàqare yooyu dugg ci xéewal, incha allah rabbi. Jërë ngeen jëf.